Bonjour wa rahmatulahi taala wa barakaatu les internet, dikkati nañu ci suñu yéenekaay yi nga xamante ne mooy génn semaine bu jot, ci bis bu nekk, ci ayu bis yu nekk, semaine bu jot, heure bu nekk, waxtu bu nekk, 24 heures bu nekk, yéenekaay bi génn muy Bundux ak Bandax. Bundux ak Bandax nag, bu ngeen ko déggee xam ne yéenekaay la bi nga xamante ne moo gën a fort ci yéenekaay yi, te lépp lu mu leen wax nag c'est vrai, ay dëggantaan lay doon. Li nga xamante ne fa la yéenekaay yi ubbee muy ci vaccin yi nga xamante ne dugg si nañ Sénégal. Vaccin yi dugg si na Sénégal, lii ñaata dose la? Lii dafa mel ni 350 milliards doses moom moo ñëw Sénégal. Waaw, 350 milliards doses moo ñëw Sénégal. Kenn ku ci nekk nag war ngaa vaccin wu 50 000 vaccin, 50 000 vaccin. Waaw, 50 000 vaccin la ñu war a vacciné wu kenn ku ci nekk. Ki nga xamante ne mooy ministère de la santé, moom tamit vacciné wu na woon, vacciné wu na ba noppi, waaye moom jëlul, yemul ci 50 000, moom yegg na ba ci 150 000 vaccin yoo xamante ne dóor na ko ci benn yoon, même heure, même minute, même seconde. Ki nga xamante ne mooy président moom tamit vacciné wu na, waaye président benn rek la vacciné wu. Loolu nag jar nañu, jaaxal nañu nag, gars yi da ngeen ci def njàngat. Waaye li nga xamante ne nii mooy ki nga xam ne mooy père Gaston Mbengue bi ci làmb ji te dawoon làmb ji dem ci football ba, jógewaat na ci football ba ndax football ba daanu na, mu ñëwaat ci làmb ji. Waaw, père Gaston Mbengue moom nga xamante ne moom moo dawoon yooyu yëpp di dem di ñëw def ay aller retour, moom mujj na vacciné wu. Waaye moom fa mu vacciné woo mooy ca télé boobu ñuy wax 2STV. 2STV fa la nekkoon ci émission Confrontation. Confrontation bi ko biisu invité woon, ci la ñuy waxtaan yow yàgg rek, gars yi fekk ko fa ñëw ne ko dut pikiir. Xaw ma nag daa bañoon a vaccin wu, xaw ma am déet, waaye fa lañ ko vacciné. Li nga xamante ne moo ci topp bu ñu jugee ca vaccin yooyu noonu, xanaa di wax na rek waa Sénégal, ay waay li laay war a suuli, yéenekaay bi nee na yéen ñëpp na ngeen dem vacciné wu ji, ndax ñu mën a delluwaat ci màggal yi, delluwaat ci gàmm yi, delluwaat ci cant yi. Namm nañu jàng yi, namm nañu soirée yi, namm nañu dem palaane ji, namm nañu place, dem géej, dem sortie. Gars yi neen yooyu yëpp namm nañ ko, kon nañu dem ñu vacciné wu ji ndax yooyu mën a tàmbaliwaat. Buñ jugee ci yéenekaay bi, ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom la Adji Sarr ji noon viol bi, Ousmane Sonko dañoo mujj muri mbalaanu ki raay bu Ousmane. Waaw, nee na dañoo mujj muri mbalaanu kiiraay bu Ousmane Sonko. Ay waay waay, Ousmane Sonko rey nañ ko ba mu deewaay. Ay waay, seddaay bu metti bii ñuy muri mbalaanu kiiraayam, kii moom lu muy sàngooti? Bu doon tàngaay sax moom du garaaw, ndax tàngaay moom boo tëddee te sàngoo wa garaawul, waaye seddaay bu metti bii Ousmane Sonko ñu muri sa mbaraanu kiiraay. Waaye waaye lii metti na de. Waaye ba tey yéenekaay bi nee na ginnaaw bu ñu muree mbaraanu kiiraayam bi, nee nañ ko nag dañoo bëgg nga daal di ñëw wuyu suñu fee nga xamante ne mooy fa maxana doonee fukk. Fa maxana doonee fukk nag, Ousmane Sonko bu fa ñëwee dina leeral mbir mi nga xamante ne nii moom la ñuy wax ci digganteem ak kii nga xamante ne moo di Adji Sarr. Yéenekaay bii di Ali Baba Kumba Bango yere goña Njaay Malick Biram Penda Sow nee na bu ñu bëggoon loo xamante ne nii moo gën a gaaw, gën a efficace, dañuy jël ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, ñu jox ko soxna si nga xamante ne mooy Adji Sarr, mu def ko troisième femme. Su ko defee wax ji day daal di doon lenn. Bu boobaa Adji Sarr day mën a dem retirer ji plainte ba nga xamante ne plainte woon na ko ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ci fa maxana doonee fukk. Waaye buñ fa jógee, beneen yoon bi nga xamante ne mooy fa maxana doonee 20, moom tamit nee na Ousmane Sonko duñ ko woowee fa maxana doonee fukk, ndax fi maxana doonee 20 fii fi la war a ñëwee leeral. Waaye ba tey yéenekaay yi foofu la, foofu nga xamante ne fa la ñu toll ci wàllu muri mbaraanu kiraay bu Ousmane Sonko, man foofu laa yemande ak yéen. Waaye su ma fa jógee damay dem ci li nga xamante ne moo di Saint-Valentin bi ñu doon màggal. Saint-Valentin bii ñu ko doon def la yee, lii moom mënuma koo wax, bisu 14 ci weeru février. Waaw, niñ koy waxee ci tubaab laa mënul, ku ko mën rek nga dimbale ma ci te Yàlla tax rek, commentaire ci suuf. Waaw, bisu 14 ci weeru février ci lañ doon màggal Saint-Valentin. Waaye Saint-Valentin bi bari na lool ay sëy yu ci tas, bari na tamit ay couple yu ci yàqu ñoo xamante ne, maanaam su ma nee sëy yu ci tas ne couple yu ci yàqu, maanaam ñu doon doxaanante. Waaw, kii moom nee na far wi indilu ko fleur, moom moo tax mu daal di koy mujj bule, daal di koy bule, bàyyi ko mu dem. Waaye sëy bi nga xamante ne nii tas na ko moom tamit, ki nga ndaw si def na ko, waa ji daf koo diggoon oto, na ko suuru si bisu Saint-Valentin bi dama lay jëndal oto, mais mujj ko jëndal oto, après voiture la ko jëndal. Ndaw si daal di mer nag, ba mu ñëwee na ko jëndalu ma la oto, voiture laa la mujj jëndal. Ndaw sa dafa mujj mer na ko may ma sama baat. Loolu moo mujj tas sëy ba. Wax dëgg Yàlla mu doon mbir mu yéeme. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp, yee kii moom daa mujjoon doon bëgg a xaru, waaye heureusement deewul. Fatim Seck, Fatim Seck la. Fatim Seck def na woon jëkkër ji bi muy xëy mu ne jëkkër ji, du jëkkër ji tudd mo mo Moussa Niass nee na dafa demoon ci jëkkër ji Moussa Niass ne ko boo wàccee dama bëgg nga jëndaaleel ma cadeau Saint-Valentin. Waaye Moussa Niass daan na ko waaw dinaa ko jëndaale. Waaye ba mu demee xëy ba wàcc nag, Yàlla def Moussa Niass nag wàccaale wu dul 300 francs. Bi mu ñëwee ak 300 francs yi nag ba ñëw ba ci meer bay jaay cere ca bopp koñ ba, mu jënd fa cere 30, dugg ci bigit ba jënd fa meew 30, daal di ñëw jël ko def ko ci mbuusam. Ba mu ñëwee ba ca digg lal ba na ko batt ca kaw lal ba, Fatim Niass ne ko lii nag, mu ne ko ah wax dëgg Yàlla kat dëkk bi daa xaw a naqari, moo tax jëndal naa la cere 30, jëndal la meew 30. Waaye Fatim Niass loolu daal di ko na koy metti. Waaw, Fatim Seck la waaye madame Niass la, moo tax ma mujj continuer ci Fatim Niass bi rek. Ba mu demee dafa mujj daal di da doon xaru ndeysaan, dafa mujj daal di am lu ko metti lool. Nee na 30 cere ak 30 dërëmu meew mu koy lekk ci jour Saint-Valentin, loolu du ko def, wax dëgg Yàlla metti na ko lool. Ci la mujjee daal di dem xaru ji moom ki nga xamante ne moo di Fatim Seck. Waaye Moussa Niass ba mu yégee ne Fatim daw na di xaru ji, moom Moussa Niass mu daw yéeg ca kaw étage ba daal di cëppeelu jiital bopp ba, loos wa damm, Moussa Niass fa daal di fay faatoo fa Yàllaahu. Ah waay waay waay, xibaar bi neex na di. Ay waay, Moussa Niass faatu na, waaye ndax Yàlla ma am ñaareel, ndax Yàlla ma mën a am ñaareel. Waaye Fatim mujjul faatu. Wax dëgg Yàlla dinaa ko mën a jël yóbbu ko ci hôpital boobu nga xamante ne moom la ñuy wax hôpitalu Piscine ni. Su ko defee su ma ko fajee ba noppi nag daal di koy jël def ko deuxième femme. Après mu daal di neex, après mu daal di jeex. Ki nga xamante ne mu gars yi nag dañuy yàq revue de presse. Xoolal lu toll revue de presse ngay nekk di woote nii rek. Allo, oui. Waaw, c'est moi Bundoux. Non, c'est moi Bundoux, le grand revue de presse kat. Oui, fii ci Zimo TV. Ah bon? Bon, baax na. Léegi da nga koy bind nga envoyé ma ko. Boo ko bindee rek, yow bind ko ba pare rek def sa envoyé Bundoux rek, après man dina agsi ci man. Waaw, bu agsee ci man, man dinaa ko jàllale semaine bii di ñëw. Non, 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 yéen kaay nag maa ngi koy jàllale, bu fekkee deux phrases la maa ngi koy jàllale à 50 000 francs, bu dee trois phrases la nag 70 000 francs laa koy jàllale. Waaw, kon baax na, ok. Waaw, après nga envoyé ma ko rek, baax na. Waaw. Mbokk yi, ñu ngi jégluwaat bu baax. Kii dafa am information bu ma doon bëgg a jox, moo tax ma doon wax ak moom, waaye Yàlla baax na. Su ko defee suñu yéenekaay yi nga xamante ne mooy génn semaine bu jot, ah loolu leen indi woon nag. Waaye yéenekaay bi nga xamante ne moo di Ali Baba Kumba Bong Bong Yere Goña Njaay Malick Bilem Penda Saw, moom mi ngi commentaire ci lii nga xamante ne nii moom la Fatim def. Nee na ndax Saint-Valentin jar naa xaru ji. Kii ne ndax Saint-Valentin jar na ñu dig la oto dem jënd la voiture ngay tas sa sëy. Ah loolu nag moom wax dëgg Yàlla ndax jar na koom jaru ko. Ali Baba Kumba Bong Bong Yere Goña Njaay Malick Birame Penda Saw ñoom ñoo ko wax. Kon gars yi bàyyi naa leen ngeen àtte. À bientôt. Ciao ciao.